Partie de la jeunesse mooy cag-cag yi, mooy marchand ambulant yi, mooy borom charrette yi, mooy transporteurs yi. Ñooñu dañu toog taxaw jàppale leen, xeexal leen ba ñoom ñu jot ci réew mi, ñu wëlbatiku dal ci kaw ñooñu. Moo tax ma ne ko balaa nga ñuy wax waxu tirailleur, bu ñu wax waxu tirailleur, donte d'accord nañu ak yow, mais jëlal say responsabilité ni France jëlee ay responsabilités. Amnistie bi tax 86 personnes ñu dee, ngeen diil ko yow ak Macky Sall, mais ñëw leen wax ñu lan moo nekk ci amnistie boobu, dellu leen ci ginnaaw. Je ne suis pas le seul, am na association bu jóg taxaw pour que amnistie boobu ñu jàddi ko fiy jëlee. Donc man inventé wu ma dara, Pape. Li ngay wax ne dama am problème ak Ousmane Sonko, wallahi Problème mu Nu ma koy soxor?
Problème mu soxor. Soxor, soxor. C'est-à-dire non, ça problème mu, mais loolu rek laa mën a wax quand même.
Waaw, loolu de.
Mais non, dafa yéeme quoi loolu.
Loolu de sañ nga ko. Est-ce que Ousmane Sonko dafa soxore woon Macky Sall? Da nga jàppoon ne soxor la, mais pourtant biñ leen gisee ci vidéo yi, mu ngi koy wax grand noo def naka yaram bi. Xam nga loolu ñu yàgg waxtaan lañu. Xam nga ñu yàgg waxtaan mooy tax nga xam nu yaram bi sutante woon ba nga koy laaj nu yaram bi def. Te ñoom ñaar ñëpp dañ ci jaar, ça veut dire que xam nañ ne yaram bi sutante woon na jamono jooju. Waaw, léegi est-ce que loolu soxor la woon? Da nga jàpp ne moom Ousmane Sonko dafa soxore woon Macky Sall? Déedéet. Mais man ak moom ñoo bokk génération, man sama grand la, c'est mon grand frère. Te nee naa la am na loo xam ne ñett xamul, ñeent xamul, mais moom Ousmane Sonko boo ñëwoon ba ci kanamam ne ko Bougane dafa soxor, dinañ la tuub ko, parce que xam na ne duma façon boobu. Nee naa la li ma may Macky Sall duma leen ko may ñoom. Pourquoi? Parce que ñoom bu ñu échoué, ça veut dire que man dama échoué.
Mais mbaa xam nga ne li leen Macky Sall may, ñoom duñ la ko may yow itam.
Mais li ci kanam rawuli bët.
Ok, mais pare nga ci loolu, xam nga ko bu
Mais man pare. Xam nga kañ laa pare?
D'accord.
Kañ laa pare? Bi may song di dugg ci politique, tàgguwuma suma waa kër, tàgguwuma suma sëriñ, parce que xam naa ne bu ma leen tàggu woon ñu ne ma bul dem. Ca booba laa pare. Nee naa la Sénégal jaral na ma dem ba dese sous-vêtement, et incha allahu rabbi li ma gëm mooy fileeg ñoom ñu ngi tegu ci yoon bi pour liggéey li ñu bëgg, ma ànd ak ñoom.
Ok.
Bu ñu defee lu baax, ma rafetlu ko.
Lenn daal laa
Bu ñu wàccee yoon bi it, ma yor yat wi delloo leen ci yoon wi.
Lenn daal laa gis ni abordé wuloo ko. Peut-être mu échappé ma. Mooy coowu muuraay bi.
Muuraay mooy?
Voile bi. Mooy coowu bi nga xam ni premier ministre wax na ci que ni mënul accepter ay école nekk fii, am ñoo xam ne dañ leen di tere bu ñu muuroo ñu dugg fa, mu indi woon coow. Loolu rek laa dégg Bougane depuis ba ñoom ñu nekkee au pouvoir mu jib te àdduwuloo ci. Peut-être mu échappé ma. Te gëw ma ni mën na ma échappé.
Waxuma ci.
Ah, da nga ci maandu, pourquoi?
Mais comme interpellé nga ma ci, dinaa ci wax.
Ok.
Nattuma ci woon a wax. Xam nga lu tax? Muuru naag muuruwul taxul nit ñi am dépense. Et comme man dama bëgg di focus ci loo xam ne lu amal nit ñi njariñ la.
Mais mi ngi doon grave ah.
Waaw, mais Waaw, mais Xam nga lu tax?
boo demee ba jullit yi wax fi. chrétiens yi wax fi.
Xam nga lu tax?
Donte pare pare non, mais loolu boo ko bëggee.
Moo tax moom buy wax war na xool bu baax la muy wax, parce que bu waxee nit ñi dañ ciy bàyyi xel. Nee naa la chaque fois bu waxee rek nit ñi dar seen.
Mais lu tax nga defoon choix pour bañ ci wax?
Non, maa ngi ñëw. Dama la wax ne la muuru naag muuruwul taxul dépense nit ñi amélioré wu. Man dama jàppoon ne waruñu ci wax, mais.
Mais pourtant loolu moo ëpp importance sac bi nga wax de.
Non, je dis encore une fois.
Moo ëpp importance sac bi.
Boo jëlee li ma wax ci sac bi, dana créer de la valeur, créer richesse ci réew mi, parce que loolu jàpp naa ne lu am solo la.
Voile bi nga xam imaam yi wax nañ ci, ñëpp wax ci.
Am na solo, bul jaxase wax bi, Pape. Am na solo de.
Ok.
Dama d'accord ak yow ci ne am na solo. Mais dama gisoon ne comme Sénégal dañu mus di dund ci harmonie, nekk ci diggante jullit yi ak chrétiens yi, ñu am ay xaritu jullit, am ay niti chrétiens yoo xam ne suñu ay xarit lañu du moins. Kon jàpp naa ne du loo xam ne lu ñu waroon a insister la. Bu fekkee ne yow premier ministre, Pape, da ngay xeexal diine, nga ne Bu dee ne da ngay xeexal diine, la nga wax ci kàddu dem ba bëgg indi jiixi jaaxa, ça veut dire tout simplement que yow war nga xoolaat sa copie, parce que bu fekkee ne waxal diine wala taxawal diine yegg na ba ci bëgg a dugal réew mi ci gutta, ba ngay yónni ay nit ñuy dem di leeral la nga wax, bu ëllëgee booy waxaat war ngaa xool bu baax la ngay wax. Te nag man dama gëm Pape ne Pape Ngagne, dama gëm ne ku mën a tolérer muuru, ku mën a tolérer LGBT ci réew, mën a tolérer góor jigéen ci réew, war nga mën a tolérer règlement intérieur u jàmbur ca école ba mu nekk.
Bougane, yaa ngi tooñ.
Man maa ngi ñëw. Waaw, mais da nga may ma ñëw.
Si.
Non, déedéet.
Non, yaa ngi tooñ nag quoi.
Pape, il faut nga bàyyi ma.
Non.
Pape, il faut
Bougane, dafa am loo xam ni xam nga naka xam nga aussi vraiment yaa ngi tooñ.
Il faut ma bàyyi la kon.
LGBT, c'est-à-dire ku ko mën a tolérer.
Waaw, toléré.
Non, c'est-à-dire non, attends.
Waaw, toléré.
Xam nga li mu wax, ñu dégg ko ci tolérance n'a rien à voir ak li nga bëgg a Non.
Xam nga, vous êtes dangereux. Xam nga pourquoi vous êtes dangereux? Parce que yéen, nit day wax li mu wax, yéen ngeen bëgg taxaw solol ko robu avocat ne li mu wax waxewu ko noonu, nii la ko waxee.
Amuñ jotoon solol kenn robu avocat, xam nga ne amuñ jot boobu.
Mais Pape.
Mais li yow li ngay wax, loolu laa déggul, te loolu il faut ma wax la dégguma ko. C'est-à-dire tolérer LGBT. Loolu laa lay wax nii.
Est-ce que waxul ne Waaw, waxul, est-ce que waxul?
Ku mën a tolérer LGBT. Li ngay wax nii, Bougane, dafa grave.
Mais Pape, ma ne.
Loolu tooñ la.
Non, inventé wu ma. Moom moo ne day tolérer LGBT ci Sénégal. Toléré nañ ko, moo ko wax. Góor jigéen yi toléré nañ leen ci Sénégal, moo ko wax. Moo ko wax wala waxu ko? Waaw, ma ne ku mën a tolérer góor jigéen ci Sénégal war a mën a nangul nit règlement intérieur ci école am. Te nag dafa am sax wax ju am solo, mbirum diine, mais ku nekk desal ca sa école diine. Bu ñi ëpp ci réew mi di jullit yi, bu ñu desoon ci école Al Azhar, dem ci école franco arabe yi, xëy na du ñu am problème boobu.
Mais cohésion bi aussi du am.
Mais cohésion boobu du yàqu.
Non.
Dara du ko yàq.
Non, xam nga.
Dara du ko yàq. Li ma nanguwul nag mooy laal pas-pasu doomu aadama. Loolu d'accord ma ci. Et am na kaddu yu jóg yoo xam ne laal na pas-pas, et pour man loolu dañ ko war a éviter.
Jóge ci Sonko wala jóge ci abbé bi?
Fu mu mën a doon.
Fan la jóge?
Fu mu mën a doon, kaddu yi jóge na fu nekk. Mais li am solo mooy cohésion bi am ci réew mi, nañu ko rafetlu, nañu ko suuxat, nañu ko doxal, parce que Sénégal loolu la ñu am, Sénégal loolu la ñu xam. Déggoo ci kaddu gi nga xam ne sax Serigne Bass Abdou Khadre, dégg naa ko mu wax ko ca, dafa ne ñoom chrétiens yi, li ma gën a neex ci ñoom mooy dañu bëgg seen diine. Dafa am solo, ñoom dañu bëgg seen diine. Dama lay jox benn exemple. Mais ñun bi ñu nekkee xale à Saint-Louis, jullit yi vendredi dañuy ànd ak chrétiens yi, ñu àndandoog ñoom ñu dem jumaa julli ji. Bu dimanche jotee, ñun jullit yi ñu ànd ak ñoom dem église le dimanche. Waaw, mais beauté boobu, est-ce que war nañu seetaan lu ko yàq? Nañu moytu kaddu yuy féewale, nañu moytu kaddu yuy indi ay jafe-jafe. Te kaddu yi nga xam ne day indi problème ci réew mi depuis un bon bout de temps, nañu nangu ne saa su suñu kilifa gi yëkkatee kaddu mu indi ay problème. Dem na sax ba yegg ci ne wuy réseaux sociaux yi léegi danañ ko réguler, kenn dootu fi xeexati.
Loolu xanaa dañ ko rafetlu.
Waa léegi ña Waa, d'accord na, waaw, mais loolu.
Réguler réseaux sociaux yi. Mais loolu xam nga ni loolu moom bëgg-bëggu ñëpp la.
Waa ñoom ñi ko yàq, bu ñu taxawee pour def, mais évidemment, ñan ñoo doon anticorps yi? Ku doon anticorps? Yow foo déggee kàddu anticorps? Ku ko waxoon? Ku waxoon ne anticorps yi ñoom pour ñi jaaralewul état bi ci yoon ñoom la ñuy xeexal? Waaw, anticorps yooyu comme ñoom la woon, léegi comme ñoom ñoo taxaw ne dañ koy réguler, mais fa lillahi alhamdu, nañu sant bu baax. Mais man dama gis ne dama la wax sànq ne la état day am xalaat bu yaatu. Wax naa fi du benn yoon du ñaari yoon, ma ne la Sénégal amul politique nationale d'innovation. Ñun amuñu politique d'innovation. Tey jii yow yaa ngi liggéey sur les réseaux sociaux, am nga ab web TV, mais li ngay gagné ci web TV, mais GAFAM yi mooy les majors, Apple, YouTube, Microsoft, et cetera, et cetera. Mais ñun suñu état tey, yow tey fii waa GFM, bu ñu defee reportage dugal ko, ñu dugal ko ci internet, boo defee recherche Google, reportage bi day génn. Est-ce que bu dul YouTube, est-ce que Google day fay dara GFM? Dara, duñ la fay dara. Tey boo yi ngay gis ñu nekk ci TikTok bi, compte boo ubbee Sénégal kenn du la ko fay. Est-ce que suñu état mu ngi jóg pour xeex pour que GAFAM yooyu ñoom ñuy mën di fay ces Sénégalais là? Admettons que ñu am ci 200 000 boy wala 100 000 boy, kenn ku nekk ku ci gagné 500 000 francs par mois, mais fan la koy jaayee? Du biir Sénégal. État bu Sénégal du wëlbati ko am ca xaalis. Donc loolu la ñuy xaar ci état, un état stratège, état boo xam ne dafay xool fu njariñ nekk mu dem jëli ko pour que ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi mën a jëriñoo njariñ loolu. Et man loolu lay xaar ci ñoom, Pape Ngagne, loolu rek lay xaar ci ñoom, xaaruma leneen.
D'accord. Léegi yaa ngi pare élection législative yi wala?
Incha Allah.
Mel na ni yàggatul. Bu fekkente ni tas nañu Assemblée nationale, dañ ci daal di dem ci 90 jours wala ci 60 jours. Xam nga ni dañuy delluwaat ci parrainage. Loolu terewulaa nelaw aussi.
Déedéet. Question bi lan la?
Non, question bi mooy Bougane encore ak demati ci parrainage war a demaat ci ay élection, mais loolu amoo ci benn tiitaange, amoo ci dara?
Benn.
Parce que li nga ci jaar yëpp jël ci défaite dafa bari ah.
Yàlla amul. Man nee naa la du ma deltu ginnaaw, man awma tànku ginnaaw, tànku kanam rek laa am. Ñi ànd ak man xam nañu ban philosophie moo nekk ci man.